Jërë ngeen jëf, fidèle internet bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaar Actunet, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Waaye tey ji actu de la semaine la ñuy waxtaanee, lépp li nga xamante ni moom moo xew ci semaine bi, dañuy ñëw tënkal leen ko. Ba tax na nag li ci gënoon a fës bokk na ci coowal Idrissa Gana Gueye ak waa Paris Saint-Germain, ci bés bañ ko naroon a sololee benn maillot bu ñu floqué ak drapeau LGBT, ba mu ko bañee ba set wecc nag, ndax daaw dafa porté woon malade ba génn ci, waaye ren jii dafa daal di takk fitam rek ngir wax leen une bonne fois pour tout temps bi mu nar a toog ci biir Paris Saint-Germain yëpp, àdduna du neex ba mu sol drapeau LGBT, ndax moom du nangu ñuy daal di mettre en avant li nga xamante ni moom moo di wàllum góor jigéen, ndax non seulement diine may ko ko, waaye tamit nag ci réew mi mu jógee di réewum Sénégal, bokk na ci réew yi gën a bañ wàllum góor jigéen ci àdduna bi. Cooloolee nag ba mu jugee ba màgg, ñu ci bari daal di ci yëkkati seen kàddu. Lu ci mel ni média français yi, ñoom ñoo ko gën a étalé sax. D'ailleurs ñoom ñoo jóg di exiger ngir ñu daal di sanctionné kii nii di Idrissa Gana Gueye, ba ci supporteru Paris Saint-Germain yi dañuy exiger ñu sanctionné ko rek wala ñu daal di koy dàkk ci li nga xamante ni moom moo di postam. Waaye jël ak dàkk du demee noonu, ndax Idrissa Gana Gueye bés ba muy wax ak waa Paris Saint-Germain di signé ak ñoom contrat, dañ koo tënkoon ci fu leer nañ, maanaam football la ñu sekkoon ak moom, waaye du mettre en avant li nga xamante ni moom moo di wàllum LGBT. Jamono ji nag coow li daal di ne tar, Sénégal yëpp daal di ciy dugal seeni kàddu, ñu ci bari amal ay publication ak i commentaire ngir soutenir Idrissa Gana Gueye. Ñi ko soutenir mën nañ cee gis ku ci mel ni Cheikhou Kouyaté ak Ismaïla Sarr. Ñoom ñaar dañoo daal di def post ci seen compte Instagram, waaye nag côté na leen cher lool, ndax jamono ji ni ñuy xoolee Idrissa Gana Gueye ci clubam, noonu la ñuy xoolee Kouyaté ca Naples ak Ismaïla Sarr ca diwaanu Watford. Ismaïla Sarr sax moom dafa mujjee supprimer postam ndax pression bu metti bi nga xamante ni teg nañ ko ci ndoddam. Waaye Kouyaté ba suñu joon Yàlla tey ji teggiwul tànk benn yoon, donte sax supporter Napoli tamit ñoo ngi exiger ñu daal di koy sanctionné. Coow li la muy yaatu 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 yamul foofee, ndax ñu ci bari liñ doon xaarandi mooy réaction suñu njiitum réew mu gën a mën a protéger Idrissa Gana Gueye ngir que carrière am bañ a yàqu, ndax d'après Fédération sénégalaise bu football, ñoom nag jóg nañu tembe, duñu bàyyi benn yoon fédération football bu française yi jël ay daan yu kawe di ko teg ci ndoddal Idrissa Gana Gueye. Leneen li nga xamante ni moo ca gën a fës bokk na ci ñi protéger joueur africain yi. Ñoom nag nee nañu yeneen ancien joueur international daal dinañ leen di contacter, di leen yëgal ni rek bis buñ ko protéger wul, carrière Idrissa Gana Gueye fi la mën a jaaree yàqu ba faaw, te loolee waruñu ko seetaan, ndax am na droit défendre ak ay conviction. Suñu njiitum réew daal dina koy défendre, waaye défendre ba mu ko defee nag ca manière ba, am na ñoo xamante ni rafetlu nañ ko, waaye am na ñoo xamante ni rafetlu wuñ ko. Ku ci mel ni Karim Xrum Xax jàpp ni daal suñu njiitum réew dafa wax pour wax rek, waaye tey jii ba muy wax dafa waroon a maas nuun gi, waxul, warul woon a wax ay conviction wu Idrissa Gana Gueye, waaye dafa waroon a wax non conviction, gën a confirmer ni moom moo ngi ci ginnaaw sénégalais yëpp. Tey ci li gënoon a fës ci semaine bi, mën nañ ci gisee ni rumeur arrestation bu Omaro. Boobaak léegi nag ñoo ko doon waxtaanee, xëy ba sekk ñu ne Omaro dafa doon dawal benn oto boo xamante ni amul këyit, amul plaque, amul benn luy firndeel ni moom Omaro moom moo ko moom, waaye tamit ci yan anam la ko jëndee. Ci la ko gendarme bi daal di arrêté rek, yóbbu ko ci kaso bi. Ñu ne dañ ko daal di déféré directement. Omaro nag daal di boole patak organisé, waaye la mu tontoo rek du lenn lu dul anniversaire yaa Awa Rasoul bi ñëwoon. Omaro daal di koy defal vidéo, toog dee nag moom, waaye ba mu ca noppee tamit nag daal di nay remettre en question lan moo waral sénégalais di jël kàddu bu ñaaw bu nu mel di ko teg ci ndoddam, comme si que dañ koo yéene mu dugg kaso wala leneen ak leneen. Waaye teewul ne ba suñu yoon Yàlla tey ji leeralul ba xam confrontation boobu waa diggante moom ak gendarme ba amoon na ba ñu daal di ko jàpp ci guddi googi. Wàllum justice la ca gënoon a fës tamit bokk na ci diggante oustaz Mame Gor Ndiaye ak xalifa général des Layènes. Ginnaaw ba oustaz Mame Gor Ndiaye defee ab audio dugal ko ci groupe WhatsApp début d'année 2021, doon wax ni daal ñi ni di Layène ni nekk ñu ci yoon, waaye tamit yëkkati yeneen kàddu yoo xamante ni daanaka jarul sax ñu ci àggaat. Audio boobee nag jamono ji moo dox ba ñëpp daal di koy dégg ak seen nopp, ñu ci bari di ko ñaawlu. Xalif général des Layènes daal di porter combat bi, moom moo déplacé wul boppam, porte plainte contre kii nii de oustaz Mame Gor Ndiaye ci kàddu yi mu jël lekk daal di koy jëmale ci Baye Laye. Waaye nag mbir ma.
Yemul foofee, moom oustaz Mame Codé Ndiaye, bañ ko porté plainte ba noppi rek, dafa retourné porté waat plainte ñaari nit. Ñaari nit yooyee jàpp na ni tey jii ñoom ñoo ko daal di fësal ba mbir mi jëm kaw, ndax bañ ko waxtaanee ca groupe ba, buñ ko fa bàyyi woon tey jii duñu créer trouble à l'ordre public ba yee fitna ci diggante Laayeen yi ak oustaz boobee. Ñamu porté plainte bokk na ci ñaari nit yi nga xamante ni site internet la ñu yor. Kenn ki nag moom Sunna TV, keneen ki moom Aljana TV. Donte tax ci saa si takk der yi teguñu leen loxo, waaye wër nañ leen ba jàpp leen, ñoom tamit ñu daal di firndeel li nga xamante ni moom moo di feeya. Ca diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Foofee nag benn jeune fille bu bàyyeekoo woon ca Tiwaawoon ñëw ci Thiès ngir continuer ay études moo nekkoon ci ay jafe-jafe, ay xat-xat, ba daal di contacter waa Seneweb, wax leen la muy dund. Bés ba mu tegee tànkam mbir kër nijaayam boobee ba suñu yoon Yàlla tey jii nag amul jàmm benn yoon. Nijaayam da ko daal di liggéey ba détourné xelam, saay bu ko bëggee sàkku rek daal di koy def ba àddunaam yëpp daal di yàqu. Te teewul ni heure bu ci waxtaanee ak waajuram bu jigéen rek danaan ko bul tas famille bi, nañ ko waxtaanee à l'amiable. Bés bu mu takkee fitam ni day dem saisir takk der yi ngir ñu daal di ciy dugal seen loxo, yaayam dañu ko bis bu fi takk der tegee tànkam rek dinaa ko wedd ba mu set, te boobaa dinaa jël tuuma yi daal di koy këppaat sa kaw. Question bi mu doon laaj mooy ba xam mën na bras de fer ak waajuram bu jigéen ba génn ci jafe-jafe yu violation yu mu dund ak borom ak nijaayam, ba xam day déggal tamit waajuram bu jigéen ñu daal di koy régler ci biir kër gi. Ak lu ci mën ci am daal, genre yu ni mel yàgg na di am, waaye nag di ko régler entre famille moo waral mbir ma di gën a dégénérer. Bi amoon ca diwaanu Kédougou, benn chauffeur moom moo nelawoon ci volant bi, dérapé dal ci ay commerçant ak ñenn ñu taxawoon ca tali ba doon xaar oto, ñeneen ñi doon bëgg a jéggi. Ci saa si nag lu juróomi nit daal di ñàkk seen bakkan. Ci biir juróomi nit yooyee amoon na ñaari femmes yu nekkoon en état de grossesse très avancé. Noonu lañ jaaree daal di ñàkk seen bakkan. Chauffeur bi nag dafa dawoon, waaye teewul ni takk der yi daal di nañ koy wër ba gis ko, teg ko loxo. Ma ngi woo ci turu Ceble Samake. 2 fan 3 la daal di def ci kaso bi, ñu defeere ko ci saa si, ñu daal di koy jugé. Parquet dafa waxoon ñu daal di koy tëjul 10 atu kaso yoo xamante ni dina ko permettre benn yoon du def erreur bu ni mel, waaye juge bi 5 ans de prison ferme la ko daal di tëj ràpp. Wàllum justice ba tey la ñuy daal di desene ak yéen. Ñaari député yi di Boubacar Biaye ak Modou Sall, yoon doon leen toppee wàllum trafic de passeport diplomatique. Keneen ki tamit nag ñu koy toppee ni dafa doon jël ay ndaw, doon wax ne ay doomam lañu, ngir di leen yombal dem mbàkk dikk ca diwaanu bitum réew. Waaye yeneen soxna yu bari yoo xamante ni dañ leen a déclaré alors que musu leen a gis sax. Liñ ci jublu woon nag du leen lu dul di ci am seen alal, nit ñi di dem ak ñëw ci seen tur ak seen santu. Yoon ba mu leen tegee loxo, wee dinañ ko ba mu set wecc. Ke leen tuumaaloon di wuyoo ci turu Condé, ñoom ñëpp nag démb lañ leen daal di jugé une bonne fois pour toutes. Ñaari député yooyee di Biaye ak Sall, ku ci nekk 2 ans de prison, kenn ki 6 mois lay tëdd, kenn ki 5 mois ferme lay def. Waaye Dadji Condé nag moom moo ci gën a safle, ndax ci biir 2 ans de prison yooyee daanaka 10 mois de prison ferme lay tëdd. Diwaanu Podor nag, li nga xamante ni moom moo fi xewoon ci semaine bi bokk na ci feu de brousse boo xamante ni metti na lool te kenn xaaru ko woon. Noonu la dikkee rek daal di ravager lu toll ci ñeenti nit, ñu daal di ñàkk seen bakkan. Ci biir ñeenti nit yooyu, benn femme ak ñaari doomam noonu lañ ci daal di demaale. Am na benn waay bu leen doon jéem a sauver sax, waaye da ci daal di jëlee ay gaañu gaañu yu metti. Ubbi nañu ab enquête ngir saytu lan moo déclenché boobee fa ba ñu ñàkk ci seen bakkan ak lu ci mën ci am. Ñoo ngi mastawu seeni famille bu baax a baax, di leen ñaanal fa ñu jëm gënal leen fi ñu bàyyeeku. Wàllum lakk-lakk gu metti ca diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar tamit, semaine bii ni ñu nekk daal dinañ fay dégg benn musiba màbb ko ba ci diggante couple lay bi. Soxna sa mi ngi wuyoo ci turu Njóoba Lay, borom këram di wuyoo ci turu Saliou Lay. Ñoom ñaar nag daanaka ba ñu daree sëy ak léegi yàgg na lool, waaye jamono ji dañoo nekk ci ay xat-xat, donte sax suñu borom dénkoon na leen ñaari bant. Coow lu bari di riir saa su nekk moo waral nag borom këram googee xamuñu ban décision la jëloon, ba xam dafa jëloon décision tàggoo ak Njóoba Lay am déet. En tout cas daal, ba coow la jubee ba noppi, moom Njóoba Lay daal dinay dem jëndi essence am ci butéel, ba mu dikkee sotti ko ci kër gi ba mu tooy xepp ko sat lekk, mu daal di tàkk, mu faataale bakkanu ñaari doomam yu nekkoon ci biir kër gi au moment des faits. Donte sax dëkkandoo yi teewoon nañu, waaye lakk-lakk ga moo bari woon ba mënuñu woon gaawantu sauver ñaari xale yooyee. Yoon nag teg na ko loxo. Lu ni mel na xamul ñu lan moo wala mu daal di koy def.
Daal li ñuy faral di gis benn couple ñuy am jafe-jafe ba noppi seeni doom di ci ñàkk seen bakkan ndax wàllum vengeance bari na lool, ba tax na war nañ ci xoolaat bu baax a baax naka lañ koy doxee. Mbokk yi, la lañ leen indiloon ci seen actu de la semaine. Jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.